عبادي مدى الأزمان. الحمد لله المسير بالعباد، ثم السلام على باب الرشاد، فوز جميع السائلين الخري سيدنا محمد ذي القدر وآله.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbooloo mi ñu fi daje ñëpp, di ñiital si nuyoo bi Serigne Mountakha Al Basir, di ko ñaanal Yàlla suñu borom gudd fan gu ànd ak wér, ba lépp loo xam ne yéene na ko liggéeyal Seexuna Ahmadou Khadim, Yàlla matale ko ba mu naal yeneen naal yoo xam si ne moo ëpp yim naal nii. Di sant sëriñ bi bu baax a baax si li nga xam ne si ne moo ñu fi dajale, muy boole gi nga xam ne moom la ñu boole waa kër maam Cheikh Yadd ak waa kër maam Ibrahima Dieng. Ñoo ngi ci sant bu baax, di si sant sëñ bu baax a baax. Ñoo ngi tuub sax si li ñu waroon jiital, di ñaanal sëriñ Cheikh Diaw Mansour mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Lépp loo xam ne naal na ko ci liggéeyu Cheikh Mansour Diaw bi, Yàlla mataleel ko loola ba mu naal yeneen naal yi bokkut ak yii, barke Cheikh Ahmadou Khadim. Di ko ñaanal njaboot gi ñëpp, di ko ñaanal sëñ Baara Diaw Mansour mi fi nekk di njabootu sëñ bi ba pare di jëwriñ ci biir dëkk bi, nga xam ne lépp dëkk bi moom la ko sëñ bi dénk. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax Yàlla suñu borom yokk ab taxawaayam ba lépp loo xam si ne yéene na kaa liggéeyal magam ji, Yàlla defal ko ci tawféex ba mu gën kaa man ci anam yi gën a rafet te mu ànd ak moom, ba lépp loo xam si ne daan sëñ ma ngi koy bëgg te muy ndigal loo xam ne mu ngi jóge si moom di jëm si dëkk bi, wax dëgg ñoo ngi sant bu baax te loolu lépp ma ngi koy matale. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom ak gudd fan gu ànd ak wér, di ko ñaan ay rakam ñëpp. Ko ñu sant sëñ Ahmadou Diaw Mansour, ñoo ngi koy sant bu baax si li nga xam ne si ne tamit moom moo ko naal daan moo ko mébét ba Yàlla dogal ñu boole li ñu am lépp ak li ñu amut. Ñoo ngi sant bu baax, di fàttaliku ñaari mag yoo xam ne si ne ay góor Yàlla lañu woon ci biir dëkk bi, Yàlla suñu borom boole woon ak sëñ bi, ñu àndoon fi, ñu ñoo ñoom ñu àndoon sañ ci dëkk bi. Ba tey jii boobaak tey defe naa yàgg na, ba tey Yàlla may ko am xel mu rafet, Yàlla dogal lii lépp jóge si moom, mu ne dañ leen di fàttaliku tey bi màggal gi jege see, mu ne dañ leen di fàttaliku, ñu ñaanal leen foofa, ñu xamalaat nit ñi ne lii moom la fi mag ñi nekk woon, ñun ndaw ñi nga xam ne si ñoo fi nekkoon te xamuñ ko woon. Bu boobaa ñun incha allah dañ delluwaat ci loola, mu soññiwaat ñu si, ñu jaajuwaat ci loola. Kon bu ko defee sëñ bi, xam naa dañoo mënta wax, waaye li nga xam si ne moom la waa kër maam Cheikh Yadd dajale woon muy ay xéewal ak i teraanga, lépp andi nañ ko. Waa kër maam Ibra Dieng li nga xam si ne dajale woon nañ ko muy xéewal ak i teraanga, lépp andi nañ ko, jébbal nañ ma ngi say loxo. Ñun nag sëñ bi liñ fas yéene mooy nekk si ginnaaw sëriñ bi rek, muy Mbàkke muy Jaw, lépp loo xam ne si ne liggéey la si kër sëñ bi dañ koy wuy ji, ak lépp lu mën a doon nag, lépp loo xam ne si tamit mën nañ ko tamit dañ koy def, duñ ci xaar kenn, duñ ci xaar kenn tamit. Waaw, ñoo ngi tub bu baax a baax, waa ji dañ koo mënut, waaye ñoo ngi sant bu baax daan di la ñaanal Yàlla suñu borom mi nga xam si ne moo am fay, mu fay la ci lii ba fayaat la ci yeneen yoo xam si ne moo gën a am yii, moo ëpp yii. Ñoo ngi la si ñaanal bu baax Jaw, di ñaan Yàlla suñu borom mu yokk taxawaay bu baax a baax a baax, dëgëral la. Di ñaanal tamit suñu waajur yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu leen di ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaanal njaboot gi nga xam ne ñoo doon dajale di andi seen doole di andi li nga xam si ne kenn ku nekk def nga ci li nga man, ñaanal la li nga am ba def ko ci nga gën a am loola te gën a am ay tawféex yoo xam si ne moom ngay gën a mane, nga xam ne lépp loo xam ne sëñ woote na ko rek nga def ci li nga man ba def ci loo xam si ne tamit kawe na sa njort. Yàlla kat moom jeexalu dara te tëlewul dara tamit, te moom rek moo man. Defe naa bu ñu ñaan ne si barkeb sëñ beeg lépp si moom rek lañ ko aj. Kon ñu tënkaat di foofu rek, di ñaan Yàlla suñu borom mu yàggal jotaay bi, ndaw ñi nga xam si ne ñoo fi nekk mu defal leen ay ndawi lislaam, defal leen ndaw ñu am ñam ci barke Seexuna Ahmadul Xadim. Yàlla mën na lépp, Yàlla na ko Yàlla def. Maa ngi tub bu baax nag, lépp loo xam si ne dëng na tamit ñu xam ne mat doomu aadama la rek, lépp loo xam ne jub na si ñu xam ne ndimbal Yàlla suñu borom la. Ñoo ngi tub bu baax Jaw, dina ñaanal lool yàgg fi te wér, barke sëñ Baara.
Mooy sëñ Assis moom sëñ Abdou Karim léegi la jóge fii ci kër gi. Bu mu dikkee ci kër gi la mu wax mu Baara, daf na ko sëñ Baara laa la doon laaj, ba ma dikkee yow laa ñëkk laaj ci kër gi, ba ma laata wax dara dama ne ko nañ dem kër sëñ Baara ma nuyu ko, te moom mooy suñ kilifa, bu ñu woo ñu dem nuyu ko. Kon dikki gi mu dikki fii day ceege ne maanaam liñ wax ne Mbàkke Jaw googu Moom lay dëgëral te diggante Maam Ibra ak Baye Sëñ Jaw, diggante Maam Ibra ak Sëñ Abdou Aziz, loolu moom la gën a dëgëral. Moo tax kon tamit loolu tamit ñu sànni xam ne maanaam lu dëgër la, lu yàgg la, loo xam ne si maanaam ñi ko naaloon di Baye Ibra Dieng ak Baye Sëñ Jaw mi nga xam ne si ñoo ko defoon, la nga xam ne moom lañ ko doon def, moom dafa rogalaat ba esti ci ñëpp. Ñu mën koo jàpp bu baax ci xam ne loolu buñ ko jàppee, liñ ci bëgg mën nañ koo am. Ndax Maam Ibra ku ko xam xam ne ab taalibe la woon, ku baax la woon, ku dëgg la woon, ku bëgg sëñ Baara la woon, ku bëgg sëñ Abdou Aziz la woon. Ndax képp koo xam si tuddee nañ la sëñ Baara ak noo man di mel ca kaw la la teg, bëgg gëm bëgg sëñ Baara la moo tax. Waaw, moo bëgg gëm nga bëgg sëñ Baara moo tax. Kon nag bëgg mu bëggoon sëñ Baara ñu defal ko lii, doo sëtub sëñ Baara Mbàkke ñëw fii, kon dañoo mën a xam ne ñun liñ bëggoon ñun am na, ñun liñ bëggoon tamit am nañ ko, liñ doon ñaan tamit nangu na. Ndax sëtub sëñ Baara tey mi ngi fanaan ci dëkk bi ci ñëw na fii, léegi la fi jóge, ci bank bi la toogoon, léegi la fi jóge, ñu dikk mu ne maa ngi ñaan ci barkeb sëriñ Baara li ngeen bëgg lépp suñ borom defal leen ko saayir wa baatin. Waaw, kon nag ñun xam nañ ne kon liñ bëggoon ñun am nañ ko. Waaw, liñ bëggoon am nañ ko, loolu rek laa amoon ci la ma ci wax. Asalaamaaleykum.
Alhamdulilah, ñu ngi ñëpp di jégalu ñëpp, di sant sëñ Ahmadou Diaw Mansour ak sëñ Baara Diaw Mansour ak sëñ Mbacke Diaw Mansour, ñu ngi ziare yéen ñëpp. Di tàmbale na ñun moom daanaka wax dañ ko mën a, waaye comme sëñ Ahmadou Diaw moo ñu boole dajale fi ñëpp, ñun waa ahlu Yadeen ak waa ahlu Njegeen ñëpp daanaka benn lañ. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak tawfeex, lii Yàlla bu mu dakk rek, Yàlla na continuer saa yéen wa baat nañ. Ñu ziar ñëpp, wax nag daanaka dañ ko mënul moo tax ñu jégalu ñëpp.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaqa, xalifa général de Mouride, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool ba lim yéene liggéey ci lislaam sunu borom defal ko ci la koy njortam. Naka noonu lañ koy ñaanale tamit Sëriñ Cheikh Diaw, xalifa Baye Sëriñ Diaw Mansour, mi nga xam ne moo toog toogaayu Baye Sëriñ Diaw Mansour, toog toogaayu Cheikh Mansour Diaw, yilif mboolem njaboot gi ñëpp. Noonu lañ ko ñaanale mboolem rakkam yëpp tamit ñu ngi leen di ñaanal, ak mboolem taalibi yëpp ñu ngi leen di ñaanal. Di ñaanal sëñ Baara mi nga xam ne mooy xalifa kër gi ak sëriñ Ahmadou, ñoo ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom yàggal leen fi te dëgëral leen. Gannaaw loolu ñuy am mbégte bu baax ak cant gu yaatu boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ci jëf yi nga xam ne mu ngi sosoo ca mag ña, nga xam ne mu ngi tàmbalee ci sun maam ya, jaar ci sun bàyyee ba agsi ci ñin ñi nga xam ne ñoo ko jëf. Ndax it ñi leen di wax ne lii ab soññee la war a nekk bu baax a baax, ndax day fàttali li nga xam ne moom la mag ñi ànde woon, te muy ànd bu rafet boo xam ne kenn ku ne dégg na ko wala ñu bari teg nañ ci seen bët. Ndax it am na ñu bari ñoo xam ne fekk nañ jamono Baye Sëñ Jaw, am na ñu bari ñoo xam ne fekk nañ jamono yi maam Ibra Dieng, am na ñu bari ñoo xam ne fekk nañ jamono maam Cheikh Yadd. Kon ñoom nañ ànde woon, nga xam ne pas-pas bu rëy ak pas-pas bu rafet ca lañ ànde woon, nga xam ne jëf rek te Yàlla rek tax moom lañ ànde woon. Loolu lañ bëgg képp koo xam ne ndaw nga tey it nga xam ne da ngaa soqi ko ci Baye Ibra Dieng wala da ngaa soqi ko ci maam Cheikh Yadd, nga xam lan la sa maam ya taxawoon ak lan la sa baay ya taxawoon. Su ko defee lii am njàngat la war a nekk, te it dañoo bëgg muy loo xam ne day dundal pas-pas ba nga xam ne moom la mag ñi ànd woon. Ndax it dañ leen di fàttali, te fàttali tamit lu am solo ndax alxuraan du ko tudd. Kon nag dañ leen a bëgg a fàttali la nga xam ne lu moom la mag ñi nekkoon. Bu ko defee yéen ngeen mën caa teg seen tànk. Bu leen wax ne bis bii kat das koo jagleel Baye Ibra Dieng wala das koo jagleel maam Cheikh Yadd, ñoom ñaar rek ñu def ci ay teraanga bàyyi ko noonu. Déedéet, dañ cee war a am njàngat moo xam ne moom lañ ci war a jàngate. Njàngat moom mooy lan? Mooy fa sun bàyyee ak sun maam yi tegoon seen tànk, ñu fas yéene faa teg suñ tànk ci lu rafet ak lu baax, ndax ñoom lu baax lu rafet rek ca lañ nekkoon, jaamu Yàlla ak liggéeyal sëriñ bi. Ñu xam ne lépp loo xam ne nit am na ko fii ci yoonu murit, na la leen ak ci ak taalibi rek nga ko amee. Te ñoom ci ak taalibi rek lañ leen xamoon. Ñoom xamewuñu woon ku ndaw, xamewuñ ku mag. Ñoom daal li ñu xamoon mooy buñ nekki sëriñ bi rek jeex na. Kon nag lii yéen ñi nga xam ne yéen a koy jëf, lu ci waay def bu mu ko xeeb, lu mu tuuti tuuti bu mu ko xeeb, na xam ne jëf ju rëy la, ndax ngir Yàlla la rek moo tax ñu koy def.
Kon nag ngeen góorgóorlu bu baax te xam ne am ngeen loo xam ne ñu bari amuñu ko, waaye am ngeen loo xam ne ñu bari buñ ko amoon kat des na ko fonk lool. Waaye nag mbir nag dana la yomb ci jagleel suñu borom bay tax xëy na na nga ko war a fonke doo ko fonke noonu. Waaye daal liñ leen wax ngeen xam ne lu jafe ngeen am, lu rëy ngeen am, loo xam ne ñu bari bëgg nañ ko te mënuñu ko am. Kon nag suñu borom jagleel leen ko, ngeen gën cee fas seen pas-pas bu dëgër te gën cee góorgóor te gën a xam ne kat lii rek mooy li am solo. Suñu borom mi nga xam ne mooy borom lépp te moo moom lépp, yal na suñu borom boole dimbale, defal ñu faju aajo. Képp koo xam ne daal def nga ci saw ñaqit, na la leer na ñi ngi lay ñaanal suñu borom defal la kawe sa njot. Te ñi ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko, lépp li ngeen ci fas suñu borom faj ko, te mën na ko, te borom guddi gi mën na ko. Sëñ Cheikh Mbacke, Baye sëñ Jaw ak mag ñi nga xam ne moom lañ tuddi bis bi, ñoom mën nañ ko. Kon nag lu ci waay def daal na ci fas. Képp ko amoon yéene def ci tamit te Yàlla dogal xëy na jotadi wala xëy na maanaam yitte jamono moo ko jàpp ba def ko ci mit, ña ngi lay dugal ci biir ñaan googu. Bu leen ko xeeb daal, lii daal da leen leer na jëf ju rëy, ndax Yàlla rek la, te jëfal ngir Yàlla nag du tuuti. Kon daal ñoo ngi leen di siyaar, di leen ñaanal yéen ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Cheikh Diaw Mansour, di sant Yàlla bu baax ci jataay bi doon jataayu mbégte ak jataayu fàttaliku démb. Fàttaliku démb nag, bu ñu ko waxee mooy mag ñi rek la ñuy fàttaliku. Waaye di nuyu njabootu maam Cheikh Yade ci njiital sëñ Baye Bass Yade, njabootu Baye Ibra Dieng ci njiital Baye Modou Baara Dieng, ak mboolem ñi nga xam ne ay sët lañu, ak mboolem ñi nga xam ne ay doom lañu. Ndax yéen ñi ànd ñëw fii, li tax Serigne Cheikh Diaw Mansour joxoon ma ndigal ne ma bis bi na nga ko tuddee maam Cheikh Yade ak Baye Ibra Dieng. Baye Sëñ Diaw Mansour bu mu sañcee fii, guddi gam fi njëkk fanaane, ñoom ñooñee ñoo doon bay ci guddi gi. Baye Youssoufa Sall nee na ma, Baye Youssoupha Fall nee na ñoom ci guddi gi biñ dikkee ci ginnaaw timis, fukk luy tolloog 10 mètres yu carré lañ wër lañ bay. Biñ ko bayee, ñax miñ ko bayee woon dañ ko defar ba mu jekk, ñu sol ko ci pajaas. Nee na keroog ci la Baye Sëñ Diaw fanaan. Nee na biñ bi sëñ bi biñ bàyyee ba noppi, sëñ bi ne leen taal leen. Nee na matt yu daanu fii ci jumaa ji, fii ñu def jumaa ji, nee na ay garab yu daanu lañ ñoddi rek daal di koy taal. Garab boobu fii kenn ñemewu fi, dafa lëndëm këriis. Nee na garab yu daanu lañ ñoddi taal ko. Biñ taalee ba ne gam-gam jàppanteeki nelaw, nee na sëñ baa ngi toog nelawut de. Biñ ne gam-gam jàppanteeki nelaw, bukki yi commencé xiiru di leen wër fii ci penc mi. Yitte jooju nag ñu amoon ak dogu googu ñu amoon ak bëgg googu ñu amoon, joxe seen bakkan, joxe seen jëmm, man moo daw sama yaram lool. Ma toog xalaat ne bu ñu tudd sëñ bi mag ñaa tax, ndax bàyyi sëñ Jaw dong ñëw fi woon, jëmmam jooju dong di liggéey, da doon joxoñ naan defal leen ma. Ana ñooñu mu doon wax defal leen ma, ñan la? Baye Ibra dafa gàddaayoon jógee dànki, samp ay néegam, bàyyi ko fa, bàyyi fa ay alalam, gedd ko, ñëw fii tàmbaliwaat ab liggéeyam ngir Yàlla jëmmi sa Mouhamadou leen Baara ak Baye Sëñ Jaw. Baye Cheikh Yade dafa gedd lam nekkoon lépp, ànd ko njabootam ñëw. Ba mu dikkee moo fi njëkk a nodd waxtu timis, njëkk fee yëkkati ba bayitu xasida. Loolee nag ba mu koy def ak dogu doo nga taxoon mu def ko akuk bëgg. Kon nun li sunu pësteef ak sunu bëgg mooy waxtu wuñ tuddee sëñ bi mag ñi dañ leen tudd, ndax Sëriñ Saliou da daan wax ne bu ñuy tudd sëñ bi mag ñee tax. Kon ba fi sëriñ sa ba fi bàyyi sëriñ di ñëw ci ndigalu sëñ Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma, mag ñi àndoon ak moom ñëw fii ngir yar njaboot gi, liggéey seenu ñaq wu lew domm, di ko jaamoo Yàlla, di ci dox sëñ bi addiya. Waxtu wuñ tuddee sëñ bi dañ leen a war a tudd. Bàyyi sëriñ ba mu ne maam Cheikh Yade sampal fii, dana Baye Ibra Dieng sampal fii, mbedd dox seen diggante. Loolee nag ab ànd la boo xam ne du tàggoo mukk, du deñ mukk, te ñun rek ñoo ko mën a samp sof ko mu gën a continuer, te nii dong lañ ko mën a doxalee, ndax ñooñe seenu njaboot dañ leen a teel a jox sëriñ bi. Sëñ mu jaw nee na ma Bass Yade bi ko maam Cheikh Yade di jox sëñ bi, nee na bu masaan topp ci sëri machine bi di jàpp machine, bu yëkkatee machine bi tànk yee jóg. Baye Ibra Dieng bëggoon na sëñ bi ba Li ñuy wax nagu wudd la ko wutaloon, woo xam ne nag wu noppee am doom rek mu yóbbu la ca gétt ak indiwaat beneen, te luñ ratt ci nag wi ci wanagu sëñ bi lañ koy yóbbu. Yaakaar naa Baara Dieng bokk na ci ñi mujj yor nag yooyu di ko rat di ko yut Baye Sëñ Jaw Mansoor. Loolu ak bëgg mënu koo weesu. Boole ko nag Mbàkke Jaw joo xam ne amu ci complexe. Man ci boppam moo ma nettali ne ma keroog ba may jébbalu Cheikh Mamadou Lamine Bara ay ganaar laa jébbuloo, Baye Sëñ Jaw laa àndaloon. Waaw, daa ne ma bu neexoon sa baay du ma jébbalu sëñ Baara, waaye Cheikh Moustapha ci boppam moo ma joxañ na may ale sëñ Baara nga. Loola nag di tawfeex ju rëy rëy. Lii nag ab soññee dong lañ koy jàppee, ak jokkale it lañ koy jàppee, ak sof ak bokk lañ koy jàppee, yëgante goo xam ne sëñ bi mag ñi dañ koy yëgante woon. Kon nu fas yéene ànd ko ni ko mag ñi àndee woon, ndax Baye Serigne daan tëdd ba guddi moo Baye Ibra Dieng ñu def seen i yëf ci dëkk bi te kenn du ko xam. Baye Ibra doonoon koo xam ne ku dogu la, ku bëri xam-xam macha allah, ku mën a dimbali doomu aadama. Tawfeex jooju suñ borom defal ñu ko nag nañ ko téye. Lii nag ñu ngi leen ci sant bu baax, wax dëgg yàlla séentuwuma ko woon, ndax ba may ànd ba may wax sëñ bi di ko ci ànd ak moom mu di ma ko digal, dama ko bëggoon a def rek ngir yàlla ak jëmmi mag ñi, xam ne lañ def ci ñun mënuluñ ko suñ bopp te def nañ ko ba noppi, te allah kulli alin dañ koy jariñoo. Kon bu njaboot gi àndee nii nii rek lañ ko bëggee woon, njabootu Baye Cheikh Yade toog, njabootu Baye Ibra Dieng toog, ñu ànd jàkkaarloo fas yéene nag dem ca baas ba guddal dundal guddi gi ci liñ ci mën suñ kéemtalaayal kattan, ci jàng alxuraan, jàng xasida, def ko salaatu ala nabi, ñaan leen, ñaanal leen yool bi, sof ko ci njàngum kaamil mi ñu doon def. Kon bu ngeen demee ngeen waaj ñu dem ca baas ba, lu waay man ci listixfaar, salaatu ala nabi, lu waay man ci jàng xasida mu def ko, ñu continuer fa wax, dolliwaat fa suñuy waxtaan, fàttalikuwaat fa mag ñi, ñaan ba waajal, ñaan nag dem waajal màggal gi. Kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Jaw, sëñ mu jaw yàdd, sant nañ la bu baax, yaag mboolem ñi ngi àndal, Moustapha Khadim Dieng ak mboolem soxna yi ngeen àndal. Dégg nañ ci kàddu yu baree bari yoo xam ne dañoo yokk ab soññ ci groupe yi, ci waxtaan yi, ci yeesalaat yi. Waaye nag lépp nag képp ku ci war a am kàddu bu ñu demee ci baas ba daañu la ko jox. Waaw, ndax lii rek moom lañ fi soxla, bëgg ñu xam ne mag ñi ñooy sëñ bi, sëñ bee mag ñi, mënuñoo bàyyante, mënuñoo tàggoo, ñun ñooy yéen, yéen ñooy ñun. Waaw, bunt bi lañ bëgg mu ubbi na ngàll ku bëgg dugg, ñu xam ne la mag ñi seqoon kat ñun dañ kaa war a wax, yuruñu ko yemale ci ay wax dong, dañ kaa war a dundal, te lii mooy dundal gi. Waaw, maa ngi nuyu maam Nogay Fall mi nekk Taïf, defe naa maam Nogay Fall la tudd. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, ndax li nekkoon sama bëgg-bëgg mooy taal sama oto bu fekku Taïf toog ak moom, waaye wóor na ma ne xolam ak xelam mi ngi fii. Waaw, kon xam naa dañuy day wax ji yëpp xaju fi, waaye dañ koy dagg rek dem ba baas ba, bu ñu demee ba baas ba incha allah ñu yeggale fa waxtaan wi. Waaw, xam nga maam Cheikh dañoo wax ne maam Cheikh Yade bu xasida yi mu daan yëkkati bu suñ masaan ñëw ci dëkk bi, njàng moom naan def moo koy wax mbooloo mi. Loolu lañ wax. Benn bis dem naa ci Baye Ibra Dieng, xëy naa fii ndax man am na nawet ba nawet fi boo xam ne saa bu ma xëyee damay dem ci moom. Am na bis boo xam ne dama faa dem, mu ne ma sëñ Ahmadou, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma big damaa fanaanee xeex. Mu ne ko waaye yow looy xeex, koy xeexal? Mu ne ma jinne doomu raam yi rek. Xam nga moom ndeysaan dafa sori woon ci man, ne ma jinne yi laa fanaanee xeexal ba bët set, waaye nangam taan naa leen, ndax jinne yu bon yi bëgg dugg ci dëkk bi dama ko seetaan. Sëñ Jaw du ma bàyyi ak liggéey bi ma di ko yàq, may bàyyi muy yàqu. Beneen guddi ma dem, beneen sën ma dem fa, mu ne ma démb day Cheikh Mamadou Moustapha, sëñ Fallou, Cheikh Mamadou Lamine sama néeg bi lañ fanaan. Keroog suur boobu sax damaa dàq ba may ñibbi, dana ma jógal dem. Waaw, jógal dem, ndax daa wax ba soppeeku, na ma jógal dem. Man na ñokket, ndax man su waxee su soppi ko rek bu na maa jógal damay dem. Nëski si da ngay gis mu daal di ne lëfër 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 daal di ñëw woowaat la, ñëwal. Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, kooku defal na doomam de, waaye defal na ma de. Li ma mën a waat ci Baye Sëñ Jaw Mansour, defal na ma loo xam ne mënuma ko wax mbindeef. Xanaa am na bis boo xam ne dem naa ca moom Baye Ibra Dieng, Ñuy waxtaan bu mujj yàgg, mu ne ma danaa la jox loo xam ne su ma ko waxee mu dugg sam nopp, waxtu woo ko waxee yow ngir dara, loolu suñ borom dana ko def. Waaw, ba ma ko waxee, Yàlla dogal sëñ bi ko sëñ Moustapha joxee liggéeyub sëñ aboom sëñ Fallou, am ko tawat ba dañ koy lal ab permu yaabal fi mu tëdd. Ba ma demee fekk mu toog, mu wax ma ko, bayit yooyu ma Baye Ibra Dieng joxoon moom laa jàng taflil ko. Ba ma ko defee, kooko jóg na ba wér. Kasetu tamaate gii nga xam ne moom laa taaj fii, moo ma ko jox. Waaw, damaa ragal rek nag, waaye Baye Ibra Dieng jox na ma loo xamante nii ne lu ma ci munta def amut. Waaw, lu ma ci munta def amut. Kooku wallaahi suuf su doon dox, ku fay dox bay ba nga sant Yàlla. Man xam naa ci dara, man Ahmadou. Waxuma la li Baye Sëñ Jaw def ci ñun de, mais Baye Ibra Dieng li mu def ci ñun, suuf sam doon dox moom Baye Ibra, ku fay dox bay ba nga sant Yàlla. La ca des nag mooy maam Cheikh Yadd moomu ñu ci teg nag, doon noon na koo xam ne kafeem googu daraan fekk lépp lu mën di doon ci àdduna. Maanaam kafe ga ak xasida ya dañ koy kafe rek naan maam Cheikh daa bëgg kafe, daa bëgg xasida, waaye la ko ci suñ borom moo ñaale loon ci darajay Baye Sëñ Jaw Mansoor, ku ko xam moom itam fa mu doon dox di jaabante, nga xam ne bu dikkee fekk fay tànkam buy jàng xasida, ku fay daago bay ba nga sant Yàlla. Kon waaye fondation Kër Cheikh Mansour Diaw, lan moo tax ñu xalaat ko ba def ko nii? Mooy dañoo gis ne Baye Sëñ Jaw daraan wax ne kër gi lépp mën na fee am, lu ngeen bëgg mën ngeen ko. Kon lu waay di làmb faneen te bokk ci kër gi te am ci kër gi, dañoo bëgg nga làmb ci kër gi, boo ko defee da nga ko daj. Kon na ci ñëpp bokk te ñu ànd ko liggéeyal Cheikh Mansour Diaw, te xam ne mooy mag ñi, mooy ñun. Kon incha Allah bu ñu demee ca baas ba danañ ko yeggale.